Inch'Allah, il verra avec qui il a affaire. Voilà. On a demandé absolument rien que payer les bourses. Ils doivent payer les bourses.
Ñooñe nag tàkku lool, mer ba futu.
Ils ont fermé aujourd'hui les restaurants. S'ils veulent, ils peuvent fermer l'université Anta Diop de Dakar.
Mais nous,
tant que nous, nous serons là, nous n'allons pas reculer.
Di avancer jëm ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy tax der yi. Ñooñe nag ñoom tamit yor seeni ay grenade lacrymogène di leen sànni ngir rek tas étudiants yi nga xamante ni dañoo bari lool te it jàpp ne dara du leen tey.
Xoolal, xoolal lacrymogène, barki alxuraanu karim, xoolal, ragaluñ dara.
Très bien, police yi daw nañ, police yi daw nañ, police yi daw nañ, récupéré nañ corniche bi, récupéré nañ corniche bi, waay, dañ nañ woto police ba, waay.
Muy étudiants yi di force de l'ordre yi, amul kenn kuy reculer. Mu am nag ay blessé yu bari ci ñaari côté yépp.
L'étudiant n'a jamais perdu un combat te du ko mus a perdre, incha Allah.
Corniche ouest bi ñu bloqué ko ay waxtu waxtu, woto yi fay jaar daanaka dox la ñuy def.
Barki Yàlla, da ngeen nax seen bopp, ñun duñ mus a arrière.
Waa COUD nag ñoom nee nañu dogalub tëj restaurant yi mënul woon a ñàkk tey jii bi nga xamee ni dañu waat dañuy lekk te duñ fay, muy JST, journée sans ticket, ndax xaalis bu bari lañ ci ñàkk bis bu ñu ko defee, diggante 90 jàpp 100 million. Looloo taxoon nag ñoom ñu daal di nag mujj kon jël dogalub tëj restaurant yi. Khalifa Ababacar Diagne mooy directeur adjoint COUD. Lii pàcc la ci waxtaan wi mu seq ak Amadou Sabar Ba.
Waaw, man naa la dëggal ni option boobu rek lañ amoon, parce que mbir mi dafa tolloon foo xam ne du mbiru bëgg pour def, waaye ñàkk mën a def la. Dama lay fàttali rek ne yàggul dara étudiants yi jógoon nañ. Bi ñu jógee defoon nañ lu ni mel, ay journée sans ticket, ay diiru fan yoo xam ne bi mu weesoo ñun xayma woon nañ. Li ñu xayma woon nag bari na trop, parce que boo ko nattee rek ci bés bi war na toll ci 90 millions à 100 millions ci bés bu nekk boo xam ne dañuy def journée sans ticket. Xayma boobu nag buñ ko defee, defoon nañ ay bataaxal ba yëgal ko ñi nga xam ne ñoom ñooñu jox kudd ba pare di ñu jox alal, mooy état Sénégal. Suñu tutelle mooy ministère enseignement supérieur. Ci loolu naree amaat, étudiants yi génne seen bataaxal démb ne ñoom kat dañ ko fas yéene dàbbali. Et may fàttali ci loo xam ne bokkul ci gestion COUD bi sénégalais yi war a xam mooy université Cheikh Anta Diop Dakar, ndongo yi lim bi toll na noo xam ne pour nga organiser journée sans ticket dafa jafe trop, ba ñoom am na ci ñoo xam ne dañuy dugg ay yoon ci restaurant yi.
Maanaam dañuy dugg duggaat.
Ñun suñu restaurant, xam nga buy ubbi dafa am ay temps. Léegi ci intervalle temps yooyu bu amee journée sans ticket, am na ndongo yoo xam ne ñoom dañuy dugg dugg duggaat, ñenn ñi pour am loo xam ne dañ koy téye pour bu jeexee ñu am lu ñu dundee seen i néeg. Am na ñeneen ñoo xam ne sax dañ ciy jéem a jël pour def ay commerce. Te loolu boo ko xaymaa bu paree day nekk lu bari ci alal, ndax damay fàttali ne ndongo yi, étudiants yi, ñoom li ñu soxla rek ci bés bi yëpp pour ndékki, añ, reer mooy 50. 10 dërëm la ñuy fay ci ndékki li, 20 la ñuy fay ci añ bi, 20 la ñuy fayaat ci reer bi. Ñuy lekk jarul loolu. Am na lu ciy tegu loo xam ne ñi ñu jox restaurant yi ñoom dañ koy def ci facture jox ñu ko. Loolu nag bu ñu ko xaymaa lépp, bu ñu calculer, mën na jege ay milliards yoo xam ne day am impact suñu budget. Ñun xam nañ ni mënuñu ko dékku. Moom laa lay wax ne la du dañoo bañ, du càgganke dañoo bañ, mais dañoo mënul. Moo tax ma lay xamal ni amuñu woon beneen pexe lu dul jël dogal bi.
Ci kanam tuuti waxtaan woowu dana gën a yaatu nde Amadou Sabar Ba moom lay dalal, moom Khalifa Ababacar Diagne bu kuddu nga xam ne mooy directeur adjoint bi. 6 minute gannaaw 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Waroon naa cee sof sax laata ñuy kon jàll ni nag ñoom waa direction des bourses xamale woon nañu tey jii ci ab communiqué ni nag waxtaan wi ñu sumboon dafa am ay étudiants yoo xamante ne ni dañ koo geddoon te jeexul, waaye nag du tax ñoom ñu daal di leen di topp ba yemale ko fa. Danañu wéyal waxtaan wi ak étudiants yi nekk ci réew mi yëpp, wax leen li ñu nar, ndax lenn lu leen di gaañ amu ci. Loolee nag du doon sax étudiants yi Ndakaaru rek, waaye dinañu wër yeneen université yi, seet nu ñuy def ba déggoo ak ñoom ci waxtaan wi nga xam ne fas nañ ko ci yeneen sumb. Yeneen i syndicaliste yoo xamante ne ni wàccoon nañ ci mbedd mi tey jii di waa Softcare, liggéeykat ya ñi nga xam ne nag ñoo ca boole seen doole di SAMES ak SUTSAS, toogaanu ñaxtu la ñu amaloon nag tey jii ca buntu ministère de la santé, ànd ci nag ak waa FRAPP. Ñu ne nag dàq ñu semaine bii ñu dëgmal ñu tàmbaliwaat beneen grève, donte nag ñu ngi dagg ci seeni salaire te metti na, waaye nag li ñuy laaj jar na ko. Docteur Abou Awdia moom ci ñi ko doon def tey jii la bokk, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Amadou Sabar Ba.
Mouvement FRAPP dañoo créé benn mouvement ànd ak yeneen suñu yeneen naataangoo yu nekk ci secteur santé bi. Dañoo organiser woon benn sitting devant ministère santé pour que affaire Softcare bi nga xamante ne ëpp na weer, ministère waxoon na dina ci andi ay leeral, ba léegi jotuñu ci andi leeral. Mais aussi, comme ni ngeen ko gisee ci suñu plateforme revendicative SAMES aussi, ñun wax nañu affaire Softcare bi dafa war a leer. Ministère de la santé, puisque mooy autorité tutelle, dafa war a andi si ay éclaircissement comme ni ngeen ko xamee, parce que image institution bi moo nekk en jeu. Mais au delà de ça, dañu profiter pour que suñu yeneen ci yi nga xamante ne dañu nekk suñu plateforme revendicative par rapport ak ñun ñi ressources humaines ñu ngi leen di gérer au niveau de l'ARP, yi nga xamante ni délégué personnel yi nga xamante ni depuis plus d'un an ba léegi mettre ñu ko en place, mais ak yeneen ak yeneen, la gestion même de l'ARP ñu ngi koy gérer.
Yan jéego ngeen fas yéene def ci ay bés yi di ñëw?
Dañuy continuer suñu combat parce que semaine bi constaté nañu ñëpp comme ni ñu ko defee ci communiqué. En plus de bañ a tontu suñu ay revendications, dañoo noté que la direction générale dafa procéder ay coupures même ci suñu ay salaire. Mais loolu dafa gën a motiver agent ARP, dafa gën a motiver ñu bokk ci section SAMES SUTSAS ARP pour ñu gën a xeex. Donc dañuy continuer suñuy xeex ba ñu am gain de cause, ndaxte ARP seen ay agent nekk dans de bonnes conditions de travail.
Yaa ngi doon wax naan ay bés yi di ñëw di ngeen dem grève.
Waaw, loolu tamit incha Allah dañ koy continuer, loolu yëpp dañ koy continuer xeex, mais daañu discuter aussi ak la base yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jabal ñu nekk ci bureau bi. Mais loolu yëpp day bu dañ koy continuer, mooy grève yeeg.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Fa ñuy bayee ceeb ba ca Matam, station pompage ba nag benn ca la ñu dajji nag bagage yu bëree bëri nag daal di koy sàcc yóbbu. Samba boy yu ko def nag jël nag la doon tax pompe yee mën a tàkk di yóbbu ndox ma. Loolee nag jindi njàqare, ndax nag ñi ngi dëgmal fi mu ne nii nag lu to luy contre saison bi nga xamante ne nii mooy mbayum noor bi. Loolu nag ñoom wax nañ ni faw kon njiitu réew mi Diomaye Faye jàppale leen ci, nde lu ko mooy rek la ñu fa jëlee rempli ko foofee du yomb. Reportage Ali Bandel Ñang.
Njombe dëgg la ñu fekk ci station de pompage bu casier agricole bu diwaanu Matam, gannaaw jaar-jaaru samba yooyu nga xamante ni dañoo ñëw cambriolé station bi. Lépp luy wàllum câble électrique wala armoire électronique, amul lenn lu ñu bàyyeel baykat yi le. Mu di ab njombe bi nga xamante ni baykat yi seen ay gët rek la ñu amoon ngir constaté ko. Cheikh Gueye mooy njiitu kuréel gi boole baykat yi fare ci dëkkub Matam.
Nu jaaxle sax du ñu dépassé ba nga xam ne nii man en tant que président, pour wax si sax am na lu jafe la si man quoi, parce que tellement lii man musuma ko dégg, musuma ko gis. Donc lii, y avait des familles qui dépendaient de ça, parce qu'il y avait 700 familles. Ñoom ñëpp seen yaakaar si lii la woon, jël seen doole, jël seen pexe, xale yi ñëpp ñëw si tool yi di kii di liggéey. Yaakaar nag daanu def campagne, parce que campagne bi sax yaakaar nañu daanu def campagne bu baax, parce que ren moom jël nañu teel les dispositions yi. Normalement si mois de février bi, avant sax ramadan bi, lu nu war wat semi pépinière yi.
Ci jamono bi nga xamante ni obsertage yi daanaka soobu nañ ci woon bu baax a baax, baykat yi bokk ci Matam demoon nañu sax ba daal di jëli bor ba ca banque ba mi leen jàppale sax ñu jënd intrant agricole yu ko demee ni jiw ak engrais ngir kon ñu soobu ci campagne bi ñu dippee contre saison chaude.
Moo tax c'est un méthode bu ngande la loo xam ne aussi jafe na support. Y a la SAED qui est là, xëy na si ñoom lu ñuy jëkk a jaar, ñoom ne ñu remonter affaire bi si kaw si ministre de l'agriculture, àggale ko président. Lu nu bëgg ku nu mën dimbale mooy projet yi, mooy état.
Gannaaw 500 njaboot yi nga xamante ni loru woon nañu ci mbënd mi, cambriolage bi ñu amal ci station bu Matam bi day ñëw rek yokk li mu béykat yi nga xamante ni loru nañu ren ñuy sàkku ndimbal. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Wéy ci biir xabaar yeeg lu ni mel, beneen braquage ma nga amee nag ca mine bu phosphate ba nga xamante ne nii nag moom moo nekk ca département Bambey, ci dëkk bii di Gàdd Bisik. Foofee nag ñoom Samba Boy ya fa dem, ab auto pick-up moom la ñu jël foofee nag ak 2 million ci xaalisu réew mi. Amul kenn koo xam ne nag am na ci gaañu gaañu. Gendarmerie Baba Garage nag ubbi na ci ab enquête. Babacar Diouf.
Lu ëpp lu mat 20 waxambaane ñoom ñoo dugg bi ci mine bi nga xam ne mooy mine phosphate bi nekk ci Gàdd Bisik ci département bu Bambey. Ñoom nag bi ñuy daw di génn yóbbaale nañ benn oto 4x4 boo xam ne nii société bi moo ko moom ak lu toll ci 3 millions. Ñenn ci ñi ko fekke di ko nettali nee nañ bande bi dafa organisé, parce que ñenn ñi dañ leen teg ñuy xool gardien yi bu ñu yëngatu, ñeneen ñi ñu bàyyi leen ñu dugg ci biir société bi di wër néegoo néeg wala bureau bureau Pour jot xaalis ba nga xam ne moom lañ njort ne moom lañ fa teg. Bi ñuy génn nag ci bureau comptable bi, fexe nañ ba jëlee fa lu ëpp million. Yeneen xaalis yi nga xam ne ab rupie lañ koy wooye, mu di xaalisu indien, ñoom de am na lu takku luñ ci mot, luñ ci jot a jot. Beneen xaalis bi nag dañ doon topp ñi nga xam ne ñooy agent yi, di leen ruppat xaalis yi nga xam ne denc nañ ko ci seen armoire wala ci seeni poos. Élément brigade gendarmerie bi nga xam ne moo nekk ci Baba Garage, ñoom de bi ñu ñëwee fekk ñu fi ñi nga xam ne ñoo doon def braquage bi, wante nag def nañ constat yi ñu war a def ba pare topp seen gannaaw di leen wër pour teg leen loxo. Li wër te wër mooy ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo jege mine bi nee nañ police scientifique sax déployé nañ ko ci terrain bi pour mu mën a xool mbir yi nan la demee dëgg-dëgg. Fi mu nekk nii nag, mine bu Gàdd Bisik nekk ci diggante ñetti communes yi nekk ci Bambey, di Gaawaan, Baba Garage ak Lambaye. Ñu xamee woon ko ci petite mine buy exploité phosphate, fi mu ne nii grande mine la. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar Diouf. 13 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futur Média.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci wàllu tournée bi nga xam ni président de la République mu ngi koy amal, Bassirou Diomaye Faye, tàmbalee ko woon nag ca Tambacounda, ma nga woon nag tey jii ca Ségou Coura, nga xam ne nag foofu ca commune bu Nétéboulou seen courant dikk na, seen xol sedd na tey jii nag, ndax centrale ba fa nekk la ñu taal. Centrale boobu nag, le président de la République wax ni dina leen amal ay njariñ te itam dana soppi bu baax a baax ci wàllu koom ñoom ñooñu seenu nekkin. Ñu déglu ko moom njiitu réew mi ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Andi leer mooy fexe ba Sénégal yi fu mu mënti nekk ci biir Sénégal ak nu mu sori sori par rapport ak centre de décision stratégique ak politique fi ñu nekk, ñu mën a xam ne que nguur gaa ngi leen di bàyyee xel. Te loolu dafa bokk ci yenn saa yi ñu gis ñu fi, gis ñu seen wet, gis ñu tamit ñu leen andil njëriñ gi nga xamante ne ñu ngi ko doon xaar. Di may dalal les maires, question électrification rurale, accès à l'électricité, accès à l'eau, aux services sociaux de base, daanaka dafa ñëw comme un leitmotiv ci discours maire yëpp. Tey gii nii ci Ségou Koura répondre nañu à un impératif, à une attente, à une forte doléance, mais surtout c'est un droit, ndax équité ak justice sociale ci lii lay mandargal. Li ñuy nas nag ci agenda national de transformation mooy fexe ba balaa ñuy egg 2029, Sénégalais bu nekk ak foo mënti nekk nga mën a jot ci lii di courant. Ñu ngi ciy liggéey di avancer di xayma. Ku wax économie sociale solidaire, wax année des jeunes, nga xam ne li koy mandargal mooy de l'énergie disponible. Activité économique yëpp ci lu ci ëpp am na yoo xamante ne dina soxla énergie, wala tamit dina soxla bu demee ba guddi lëndëm bañ la xañ nga continuer di liggéey looy war a liggéey. Mandargal ci suñu politique publique muy naka la ñuy fexee ba territoire yëpp ñu jox leen même dayoo gi, même solo gi, te di atte ci bu ñu dee xayma ci ñoom ne foo mën dina rek ci besoin sénégalais lañu répondre, te dañ ci war a répondre ak la même diligence, ak même sérieux bi, ak même rigueur.
Moom moomu di président de la République Bassirou Diomaye Faye nag, ba tey ci tournée boobu nga xam ne nag waa Tamba ñoom seen wàll jeex na ci, dem na ca yoon wa nga xam ne mooy diggante Kidira ak Bakel, yoon woo xamante ni ñu ni nag 89% daal dinañ koy liggéey ci liggéey bi. Mu ni lu leen di amal njariñ la ci wàllu dem beeg dikk bi ni muy gën a yombee foofee ca diwaan ba nag, te bokkoon ci loo xam ne askan wa yàggoon nañ ko sàkku. Moom président de la République, kàddu yi mu ci yëkkati nag ci yoon woowee di ngeen ko dégg ci sunu xabaar yi français. Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi leen nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg.
Ak lamb ji ak kon ginnaaw ndaje bi am démb diggante gouverneur ak CNG bi ak promoteur yi, mbër yi kon tàmbali yëkkati kaddu ginnaaw waa Pikine. Tey waa Guédiawaye ñoo janook tasatu xibaar yi, seen leader di Balla Gaye 2 di sàkku kon ci mbër yi ñu daal di bañ mbooloo bu takku boobu nga xam ne léeg-léeg gars yi ñooy màbb di leen gunge ci suñuy bëri ji, te léeg-léeg mu am ñu rax ci seen biir te ñuy def ay ñaawteef. Ñu déglu Balla Gaye ci conférence de presse bi ñu doon amal.
Fii am na mbër yoo gis nag ci àdduna, situation yi métti ci famille la, fan la dëkk banlieue lan lay rêvé dugg ci làmb pour am teraanga, pour teral waa juróom, teral ñu ci nga xamante ne xaj nañ ci ñu teral leen. Mais bu baax ngay ànd ak ñoo xamante ne wax dëgg yàlla dañuy jël alalu jàmbur, loolu wax dëgg yàlla neexul kenn. Donc kenn ku nekk bu ñu la ko defoon du la neex. Kon nag maa ngi ñaan yàlla jàmm ci biir réew mi. Ñun waa Géejawaay nag maa ngi sàkku di ñaan képp ki nga xamante ne rek supporter nga, Ak ku mu munti doon ak foo mën a nekk ci wàllum GFC football Guédiawaye club, muy lutteur yi, bu sa mbër di bëre, ñu ànd nànk bëre. Yàlla bu la mayee ndam, nga doxaat nànk génn. Leneen lu may lancewaat aussi tamit, maa ngi sàkku kon tey mbër bi bu amee combat, bu kenn di dajale këram. Loolu day yombal dem bi, day yombal dëkk bi. Maanaam mbooloo ma fay daje, ñoom ñooy def tey naka sudul noonu. Maanaam mbër bi bu waree ngemb tey ba war a bëri na ngéem, mbër bi génn ak encadrement ak safam, kenn bañ a xam fu mu nekk. Loolu aussi tamit day yombal liggéey bi. Police yi accompagner la, ànd ak yow ba stade. Bu làmb ji jeexee aussi, mbër bi bu mu teel a génn, na toog ànd ak dal ak stafam ba affaire yi sedd, ñu yóbbuwaat la sa biir kër. Boo waree xëy def point de presse, remercier ñi nga war a remercier, ñëpp ñëw sa kër nga bëgge leen. Loolu xeex du am, coow du am, agressé du am.
Lion de Guédiawaye kon kaddu yooyu la yëkkati tey. Suba incha Allah waa Fass, Médina, Colobane, Gueule Tapée, mbër yi fi nekk ñoom it dañuy def conférence de presse bu 16h jotee suba ci ngoon kon, ngir ñoom it yëkkati seen kaddu ngir sàkku kon ci seen supporters yi ngeen violence bañ a am ci lamb ji. Ñu waxtaanee léegi football ci jigéen ñi, ñetteelu tour éliminatoire Coupe du monde moins de 20 ans yi. Sénégal Nigéria lay dajal suba ca Abeokuta di capitale état bu Ogun. Ñaari équipe yi dinañ dajawaat ci match retour le 14 février ca stade Lat Dior bu Thiès. Su fekkee ne Sénégal qualifié na ci ñeenteel tour bi, mooy tour bu mucc, dinañu jongantewaat pour segg bu mujj bi. Kon ñeenti équipe ci njeexital ga ñoom ñooy teewal Afrique ci Coupe du monde des moins de 20 ans ñu jagleel ko jigéen ñi ci wàllum football. 12e édition bi, Pologne moo koy organisé. Association internationale de la presse sportive section Afrique muy amal jamono yi assemblée générale am ca Banjul. Tey lañ ko ubbi foofule. Confrères yi kon di taskatu xibaar yi yëngu ci wàllum tàggat yaram bàyyi ko fépp ci àdduna bi ñuy waxtaan foofule ca Gambie. Bokk na ci li ñuy waxtaanee Banjul.
Ñëw nañ fi Banjul, mun nañ wax ne ñu ngi Dakar parce que wax Gambie wax Sénégal, mais contentement bi aussi surtout que guleet ñuy gis vice président dëkk ñëw fekkee cérémonie ouverture bi. Seen vice président Mohamed Diallo moom moo ñëw teewal fii Adama Barrow, mu am solo trop. Leneen lii si thème yi ñu dugal, par exemple tey jii journaliste, xam nga dafa nekk métier boo xam ne boo nekkee avocat wala nga nekk juge wala nga nekk leneen médecin, li nga jàng jàng nga ko ba pare. Waaye journaliste da ngay jàng ba am sa lijaasa ba pare, bis bu Yàlla sàkk da ngay nekk di jàngaat. Léegi nag li ñuy woowee numérique moo ñëw, mooy maanaam internet, mu am lu ñu woowee fake news, ay nit yoo xam ne dañuy jékki-jékki rek ñu ne la diw wax na li, diw wax na lële, alors que kooku waxul dara. Donc journaliste bi il faut nga jox ko ay jumtukaay yoo xam ne dina mun a seggi lan moo ci dëgg ak lu ci dul dëgg, parce que ñun duñu ay influenceur, ñun duñu ay tiktokeur, ñun duñu ay sniper, ay journaliste lañu. Li ñu régir mooy code d'éthique et de déontologie. Loolu nag baax na ñu waxtaan si li jëm si yooyu noonu yëpp, coppite yi am si àdduna bi léegi, comme ça ñu mun a tàggataat encore jeune journaliste yi nga xam ne Afrique fii la fekk baax, parce que boo demee si yeneen dëkk yi, congrès boo munta dem da ngay fekk ñu mag ñoo fa nekk, mais Afrique généralement ay xale lay yóbbu. Donc xale nag baax na tàggat parce que moom mooy avenir u dëkk.
Abdoulaye Thiam jiite AIPS Afrique nekk jamono yi foofule ca Banjul ñuy amal seen assemblée générale. Ñu war Sénégal, Ligue 1 bi ñoom dinañu tàmbali seen 14e journée ni ki suba ci samedi bi. Jàppale ni kon ñaari match moo am ci tàmbali bi: US Gorée mi nekk deuxième ak Walidane FC ca stade bu Djigali Bakayoko bu Padois. Génération Foot di dalal US Ouakam ca Déni Biram Daw. Ci dimanche bi, classique la ñuy xaar diggante Casa Sports ak Jaraaf fële ca stade Aline Sitoé Diatta 16h30. Guédiawaye Stade de Mbour, Teungueth FC Dakar Sacré-Cœur. AJEL mi jiitu day fekk ca Ndar waa Linguère. Ñii di waa AS Cambérène AS Pikine ca stade bu Parcelles Assainies. Altine lañ koy jeexal diggante HLM ak Sonacos. Samedi, jàppale ni Ligue 2 bi moom it dina door 14e journée, bokk na ci match yi Oslo Thiès FC, Jamono Fatick ay Saloum, Teranga mooy daje ak waa Amitié, AS Bambey AS Kaffrine, NGB Guelwaar. Dimanche bi, Port Duc AS Douane mi jiitu dalal Esamay FC, Njambur bu Louga Jambaar bu Saly. Jeexale ko ak Arabie Saoudite, ñoo foofule seen 21e journée Saudi Pro League ñu ngi koy wéyal. Sadio Mané tey dugalaat na beneen but pour Al Nasser, moo daan Al Ittihad 2 bal ci dara. Cristiano Ronaldo bokkuloon ci match bi, moo tax Sadio Mané jël penalty bi door ko, daal di dugal bii bu njëkk bu Al Nasser. Ñoom léegi ñoom ñooy deuxième, benn poñ moo nekk seen diggante ak Al Hilal bu Kalidou Koulibaly. Ñoom ñoo leader, ñoom ñoo jiitu kon ci championnat bi. Al Ahli bu Edouard Mendy ñoom ñooy troisième, ñetti poñ moo nekk seen diggante ak leader bi di kon Al Hilal bu Kalidou Koulibaly. Makumba.
Jërëjëf Youssouf ci xabaaru tàggat yaram yi.
Jaa ngeen jëf.
Site yëpp daanaka dañoo gontu tey yóbbu seeni caméra fale ca corniche ouest bi. Li ko waral nag mooy jàmmaarloo dafa amoon diggante force de l'ordre yi, maanaam takkader yi, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy étudiants yi. Bile jàmmaarloo nag moo ngi tàmbali ginnaaw bi nga xamante ni étudiants yi daal dinañu seetu ne seeni bourse fayuñ leen wala sax dañ leen di yéex a fay, tëjum restaurant yi ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi ci l'examen, ak it seeni rappel gisuñ ko furaas daal di xëddem. Tax nag ñu dàkkal seeni cours, circulation bi ci campus bi itam daanaka demul dikkul la. Ba fi mu ne ni nag amul benn bilan bi nga xamante ni autorités yi def nañ ko ci loole. Étudiants yi di laaj ngir ñu amal toogaanu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy lu jëm ci seeni bourse. Ci page Facebook am, député bi di Pape Djibril Fall moom daal dina ŋaññ bu baax a baax li muy woowee bañ a soxal bi nga xamante ni njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko def nañ ko ci lu jëm ci situation étudiants yi. Moom nag nee na xel nangul ñuy foxati lii di bourse ci loxoy étudiants yi te mu nekk droit. Moom Pape Djibril Fall dem sax ba jàpp ne lu nu mel daanaka ab saaga la jëmale ko ci bile jeunesse. Ci ab communiqué bi nga xamante ni Bour News jëlaat na ko, IGFM ak it Sénégal 7.com, intersyndical du centre des œuvres universitaires du COUD moom tamit daal dina wone njàkkariyam ci li xew fale ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñu ne nag li fay am day rek daal di indi gàllankoor ci ñi fay liggéey ak it matériel bi fa nekk, ndaxte nag léeg-léeg bu étudiants yi génnee rek coow day am te it mu bari ay yàqute yi fay am. Ci jamono jooju nag mbër yu nekkee ca Géejawaay daal di amal ab point de presse. Ñooñee nag doon wax ci sanction, maanaam daan ñu teg ci kaw Petit Baye Fall ak it génn bu Siteu def. Bi ñu sukkandikoo ci lion de Guédiawaye bi di Balla Gaye nag, dañoo war a jàppale état bi ci li nga xamante ni moom mooy wareef askan bi yëpp. Li nu mel mun nañ ko jàng ci xët bu njëkk wi sport du sport. Tour du web fii la yam, di leen jaajëfal.